Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Mais gars yi, mais gars yi, Chico mooy kii tatoué taat bi te mu bët. Mais Chico, mais mon ami Chico, mais Chico, il faut nga may ma 5 minutes. Mais wàccal rek, wàccal, daa am lu may bañ a jël, wàccal, wàccal. Mais Chico, mais mon ami Chico, doo ragal nag.
Waaw, naka la?
Mais Chico, mais Chico, mais Chico, macha Allah, sa liggéey dox na nag, oto bi macha Allah. Mais Chico.
Waaw.
Mais Chico, sénégalais yi namu nañ la.
Maa ngi Mais pourtant maa ngi nii rek.
Chico. Ah.
Maa ngi nii xam.
Mais Chico, Chico, ah, fi nga dëkk?
Mais pourtant fi mooy sama gàlle.
Fan?
Mooy deuxième kii bi nii. Deuxième gàlle bi, deuxième gàlle bi.
Ah, deuxième gàlle bi.
Waaw, moom mooy.
Fan ngay liggéeyee sa loolu?
Mais pourtant sama gàlle laay liggéey en même temps.
Ah.
Waaw, gàlle laay liggéey.
Fan ngay liggéeyee? Lan ngay fan loolu, fan nga koy defee, sa kër?
Waaw, sama kër laay liggéey.
Sa kër. Mais Chico, xanaa sa kër amul ay xale?
Bah non. Non, en fait, mais parce que man pour le moment, sama doom yi man dëkkuma ak ñoom parce que kenn ki. Kenn ki mi ngi Paris ci yaayam, kenn ki mi ngi fii midi, mi ngi kii Mermoz ci yaayam aussi.
Ah, Mermoz si yaayam.
Xale waaw.
Ah, ok. Mais Chico, doom may 2 minutes ñu waxtaan, 5 minutes.
Waaw, loolu dara waaw.
Waaw, wéerul ne rek ñu waxtaan. Mais gars yi, xam nga Chico, mais Chico.
Waaw.
Mais Chico, lan moo tax ragaloo?
Ah mais en fait, mais problème mooy. Mais pour en fait, mais man dama jàpp ne li ma def nii en fait man garaawul ma ko.
Lan moo tax garaawuloo ko?
Waaw, parce que.
Liggéey di toog di bëtti awra gars yi, xale yi jigéen ñi, ah, di ko dugal si snap, di ko partagé, nit ñi di la si saaga, nga siy dégg lu ne. Lan lu tax mënoo changer? Gars yi neen sax mën ngaa cuub dem li dem defi leneen, mais gars jullit nga.
Waaw.
Jullit nga, Chico. Mais diine, est-ce que am na ilimaan ñu lay woo di la naan nga changer liggéey?
Ah non, mais pour le moment nag ba kenn wooguma quoi, ne ma carrément di ko changer liggéey pour le moment boobu. Mais Iliman wooguma ne ma changer liggéey. Mais aussi problème mooy en fait même fekkee ni Iliman woo na ma, mu ne ma carrément changer liggéey. Dama ko daan carrément jox ma lu gën sama liggéey. Yow nga joxaale ma tamit li ma ci am, bu ñëwee rek mën naa changer. Comprendre.
Mais yaa ngi julli?
Instant loolu
Est-ce que yaa ngi julli? Yaa ngi jàpp di julli?
Non, pour le moment moom franchement, pour le moment en fait mën naa jaamu Yàlla autrement, mais franchement sëgg sigi bi def ma ko. Mais maa ngi jaamu Yàlla autrement daal.
Parce que li ngay liggéey moo mënoo see julli.
Non, mais du loolu.
Ah mais chaque jour yow si sobe ngay liggéey, si sobe ngay liggéey quoi.
Non, mais pour en fait maanaam bu dee maanaam bu dee man mën naa ko bañ a jàppee ni, mën naa bañ a jàppee ni sobe la. Xam nga la moo tax? Donc xam nga la moo tax en fait, mais gars yi ñëw rek. Mais ñoom bu ñu ñëwee dañuy sumeeku. Sumeeku ŋàppi. Comprendre? Mais instant boobu.
Sumeeku ŋàppi.
Waaw, sumeeku ŋàppi quoi. Donc du coup instant boobu noonu man niw génnagul, saw génnagul. Comprendre nga? En fait maanaam ndox bi nga xam ne en fait bi taatu jigéen lay nekk génnagul. Donc du coup man damay jàpp ni en fait maanaam yaramu nit moom laay tripoté. Comprendre? Moom laay laal di liggéey quoi. Moom laay laal nii comme mais di ci liggéey, mais jàpp naa ne sobe génnagul.
Mais yenn saa yi nga jël copparitu jigéen di ko dëbbu, di ko bëtt, ah, sobe génn.
Waaw.
Waaw, parce que parce que coppare dafa garaaw.
léegi
Loolu nga koy bëtt, loolu dafa garaaw, loolu dafa
Waaw, loolu noonu mën naa am en fait, mais loolu en fait maanaam mais man du mën a déet. Comprendre nga?
Non, yaa ngi ree, xam naa la.
Du mën a déet quoi, mais en fait.
Gars yi dañu laa fan.
Mais problème mooy
Mais am na ñoo xamante ne dañu laa fan. Am na ñoo xam si commentaire sax damay gis gars yi naan la Chico doo ma jël stagiaire.
Waaw.
Mais lan la?
Waaw, mais parce que xam nga en fait mais man mën na am. Mën na am li may liggéey gars yi bëgg nañ ko. Waaw, mais la moo tax ñu bëgg ko peut-être. Non, loolu dara am mboolem.
Fooy tatoué i kooku nee na si xar kanam gi koy tatoué.
Loolu dara am benn problème.
Gars yi dañu la bëgg.
Léegi en fait mais problème en fait dina am ñoo xam ne dañ naan carrément liggéey bëgg naa ko. Dina am ñoo xam ne en fait ñoom dessin bi moo leen neex naturellement. Am na ñoo xam ne kii bi moo leen neex quoi, moom mooy gëli di ñëw patati patata, tu vois. Am na ñoo xam ne en fait mais loolu moo leen ne loolu moo leen.
Xale yi jigéen di ñëw nga tatoué seen taat yi, am na ñoo xam loolu la leen bëgg.
Bah oui, si si. Ñoom moom franchement loolu lañ bëgg quoi. Loolu moo tax ñu ñëw ci man wala ñu dem ci keneen. Comme ça soit mais ñoom ñu tëdd wala ñu ŋàppee ko wala ñu juutu. Bokk liggéey bi.
Ah, am na suñ juddoo, am na ñuy bëtt si ginnaaw.
Tatouage, non, tatouage.
Tatouage.
Waaw.
Ah, tatouage. Mais Chico, ah, dañ lay gis ñëpp di la tagg, di la di ay aadamo di génn di la saaga, ñëpp di la saaga. Say famille dañ la woo daal la changé li ngay liggéey, sa yaay wala sa papa?
Non, franchement non.
Yow?
Maanaam sama papa gaañu na y a pas longtemps. Sama papa Mais moom en fait moom mooy pas boo xam ne dafa jullite. Waxtu du ko raw.
Non, mais nan la sa papa jullitee mu lay bàyyi, mais wala da nga ko doon nëbb li ngay liggéey?
Bah non, parce que en fait mais problème mooy maanaam en fait mais suñu biir famille. Comprend, mais ñu en fait nu ñu yaree quoi, moom mooy mandute. Mandute moom mooy maanaam li ngay def nii. Ah, xam nga lu tax nga def ko, yaa ko bëgg dugg ci. Loo ci guubee nga ko gar. Mais bu dee mbégte yow la yaa ci bénéficié wu. Bu dee tamit maanaam naka tamit yow, mais yow tamit yaa ci bénéficié wu. Man en fait mais suñu waa kër noonu lañ mel, comme man mi tamit franchement noonu laa mel.
Ban race nga, ay lan nga?
Wolof laa, man Jóob laa sant.
Jóob.
Man Jóob laa sant, man Jóobeen laa sant, papa Jóob la sant, sama yaay Soirée la sant.
Ak sa yaay mi ngi dund?
Mais sama yaay mi ngi dund kay.
Mais yan retour nga lañ ñuy jot, lañ koy jotee naan ko sa doom bi li muy def, est-ce que baax na, si taatu xale jigéen lay nekk ak loolu?
Waaw.
Lan yan retour
Loolu moom mënul ñàkk en fait, mais franchement nag loolu moom mënul ñàkk quoi, parce que maanaam en fait bépp liggéey boo gis, même bu dee sax menuisier ñi, maanaam en fait des fois da ciy critiqué.
Non, mais yow li ngay liggéey c'est diine, dañ naan diine santaal ko si commentaire yëpp. Waaw.
Loolu la gars yi wax, d'accord. En fait mais gars yi loolu wax quoi, mais man en fait mais man jàpp naa ne mais en fait maanaam mu nekk dëgg ñàkk nekk fenn, man jàpp naa ni man maa ngi ci dëgg. La moo tax ma jàpp ni maa ngi ci dëgg, mais parce que quoi, dama ne carrément man damay liggéey ngir faj samay soxla, ngir faj soxla boo xam ne peut-être bokk na ci, comprends nga? Donc du coup ma xool en fait, mais donc du coup ah même fekkee en fait mais li may liggéey ñaaw def la, ah mais man bànneex laa ci jëlee. Comprends nga? Bànneex laa ci jëlee en fait. Bànneex bi mooy bànneex booy en fait, mais samay soxla maa ngi ko ciy faj, samay soxla peut-être parent, muy yaay wala cousin wala mag wala rak wala mbedd mi et tout, maa ngi ko ci faj, comprends nga? Donc du coup moom moo tax ma ne la même bu fekkee ñaawteef, man ñaawteef boobu noonu en fait maman nekkul ni dama ko ciy wëyal, comprends nga?
Xalaat nga ëllëg nga bàyyi?
Bah non.
Boobu ngay
Su ma bëggee bàyyi tatouage, ah franchement en fait benn liggéey kese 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 kese.
Mën ngaa dem bàyyi, dem France wala leneen, dem leneen liggéey, mais lii.
Yóbbaale noonu lii, mais man demoon naa France, yóbbaale naa ko fa. Comprends nga? Mais France.
Nga xoole beneen liggéey.
Man loolu moo tax ma ne lii xoolal, mais franchement en fait maanaam liggéeyu tatouage ak tuuti yeeg bënn cott yeeg lépp en fait maanaam suba mën naa ko bàyyi, d'accord. Ah mais xool, mais man franchement en fait benn liggéey. Benn liggéey kese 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 kese. Ah moom mooy tax ma bàyyi ko, moom muy élevage canine. Mais en fait mais élevage canine boo ko déggee moom mooy wàllum yari xaj. Comprends nga? Mais liggéey yar xaj. Liggéey yar xaj maanaam.
Yow daal ay yar xaj ak ay te li l'islam di tere ngay lay lii, ay yar xaj, ay bëti copperet.
Comprends nga? Xoolal, man moom franchement ah liggéey boobu noonu. Ah mën na tax man ma bàyyi tatouage.
Ah liggéey xaj.
Boobu kese.
Xaj, ay yar xaj di jaay.
Parce que yar xaj et tout, toppatoo leen, comprendre nga, di ci des fois et tout, di leen sang, di leen di raxas fi ñuy nekk ak, comprendre nga? Mais en fait man moo ma gënal tatouage bi. Mais problème mooy pour le moment mënuguma ko def parce que temps boobu noonu instant man mais yoruguma temps bi. Mais liggéey boobu noonu man mën na ma bàyyiloo tatouage.
Mais
À part ça gisuma lu ma bàyyiloo tatouage.
Yenn saa yi nga am retour yoo xamante da lay jooyloo, nga ne liggéey bi dama koy bàyyi.
Man Non, franchement musul am sama àdduna.
Est-ce que loolu du la dal? Ah.
Musul am.
Yenn saa yi sa toujours plaisir lay nekk si yow.
Musul am. Mais parce que man maay nit boo xam ne ah en fait genre mais su ma nekkee ci loo xam ne neexuma, dama koy bàyyi. Comprends nga? Mun maa nekk ci mbir boo xam ne maa ngi ciy jooy, maa ngi ciy kaas, maa ngi ciy xuloo ba pare man ma naan non garaaw, damay continuer. En fait man melu ma noonu parce que man maay nit boo xam ne en fait maanaam bu problème bu maanaam problème bu amee, man du ma régler problème bi. Damay daw problème bi. Comprends nga? Juste pour dire que ni maanaam sama liggéey bu amoon ay coow boo xam ne man yëg naa ko, dama koy bàyyi dem ci leneen. Comprendre nga? Mais amul, mais man dégguma loolu.
Tigo, yenn saa yi say jabar, dégg naa da ngay takk jabar suba mu tas parce que li ngay liggéey moo ko lan moo tax ñuy tas? Ah parce que dañuy tas tamit, dañuy dem parce que Waaw, la moo tax ñuy tas?
d'accord. Maanaam li
Ah nekk ci coppar xale jigéen dañuy tas.
Waaw, d'accord.
Liggéey coppar rek tamit.
Mais man jamono jii nii en fait mais man en fait sëy naa ñetti yoon.
Waaw, si xale bu ndaw. Waaw, si xale bu ndaw.
Ñetti yoon. Léegi maanaam en fait premier mariage bi, maa ngi moom tàggoo nañu, te tàggoo boobu noonu franchement nag sama yoonu liggéey nekku ci franchement.
Non, parce que waaw, parce que nit ñi koy woo ne ko li sa jëkkër di liggéey baaxul.
Maa ko bàyyi kooku, man maa ko bàyyi, man maa ko wàcc. Kooku maa en fait maanaam moom moo ma tooñ, man ma wàcc ko. Franchement nag quoi, mais parce que jabar boobu noonu en fait maanaam en fait genre sama wàllum liggéey en fait maa moom mënuñu ci woon xuloo parce que maa moom ñoo doon liggéey, moo nekkoon sama secrétaire. Sama jabar, comprendre en fait maanaam en fait jigéen boo waree mais boo waree bënn taat beeg wala tatouage taat wala tatouage lu ne, moom moo koy bindal tatouage taat, ñëw ne ma ndaw si day bënn cott, man ko ok d'accord, encaissé ko, mu encaissé ko. Donc du coup maa kooku noonu mënuñ ci am problème. Moo tax ma ne la Ndaw soos moom ma tooñ, moo tax ma bàyyi ko. Mais franchement sama liggéey en fait, mais franchement sama liggéey ba pour le moment, ah, boolewu ma ak sama benn mbokk, boolewu ma ak sama benn soxna.
Ñaareel bi, ñaareel.
Ñaareel bi, maa ngi moom ñu Non, mais ñaareel bi, attends, mais xool, xam nga léegi léegi de moom gis ci oto bi.
Si bënn cott la la bàyyee.
Ko sama ñaareel la, moom mooy ñaareel, bien sûr. Mooy sama ñaareel.
Ah, suy liggéey, suy bënn cott day toog di ko.
Ah non, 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 mais en fait, mais moom mënul toog parce que la moo tax mënul toog, parce que quoi, en fait, mais jigéen boobu noonu. Ah, en fait sama ñaareel bi yëkkatiwu ko. Comprendre nga, xool, mais ba ñaareel bi en fait, mais war a gis taatu jàmbur. Comprendre nga, parce que loolu noonu genre en fait, mais daa war a nekk, mais loo xam ne c'est professionnel quoi.
La ngay bënn coppare coppare, su amee nu mu def, gars yi dañ naan da lay xëcc yenn saa yi nga bëtt coo rek ñu jéem bay xam nga. Lan lañ koy maîtriser? Yow da ngay nàmp yow.
Non, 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 man franchement nag nàmp.
Non, yenn saa yi ngay nàmp nag. Non, yenn saa yi ngay nàmp, lañu waxante.
Non, non, franchement.
Dañu wax yenn saa yi nga gis xale yu jigéen ñu rafet tay xaar rafet ne bëttal ma sama copparet, xam nga. Il faut sa xel nekk si tamit.
Non, loolu moom franchement du ma daam xam.
Mosoo bënn copparet ba sa xel nekk si nga cop naam naam.
Non, wax dëgg nag mosul am. Xam en fait la moo tax mosul am. En fait, mais man tout le temps, en fait, mais tout le temps su may liggéey, soit damay liggéey sama biir kër, wala boog xam mën naa wut benn bureau boo xam ne di liggéey comme il y a pas longtemps. Mais man saa yu may liggéey, soit damay liggéey sama jabar, mais wala ma liggéey sama rak. Comprendre nga, mosuma liggéey ak jàmbur. Comprendre nga, léegi li affaire, mais loolu affaire la moo tax may def loolu, parce que man maa bëgg a protéger sama bopp. Comprendre nga, mais comme ça en fait tentation du neex a am. Comprendre nga, en fait, mais du ma ne carrément tentation musul am, waaye tentation du neex a am. Comprendre nga, loolu moo tax tout le temps damay liggéey sama jabar wala sama rak, mais comme ça, mais ba léegi day nekk ci cadre.
Mais imagine am bàyyi nga sa ñetti jabar, ah, sa ñetti jabar fase nga leen.
Non, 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 non. En fait, mais dama nii, ah, même en fait, maanaam en fait trois fois la sëy.
Ah, ok.
Maanaam premier bi.
Bàyyi nga
wàcc naa ko. Kenn ki mi ngi fi, mooy aaw bi, mi ngi Paris, mooy Audrey. Ñaareel bi moom mooy ku xees ki, mooy Jasmine. Comme en fait man kii maa ngi ak moom, kii maa ngi ak moom, mais premier bi laa wàcc. En fait man maa ko bàyyi. Loolu moo tax ma ne la, franchement, ah, en fait même maanaam li nga xam ne en fait moom mooy sama liggéey. Musuma see am benn problème avec sama njaboot.
Sa papa Say doom suñu jékki-jékkee reconnaître, jékki-jékki ne papa ci li ngay liggéey neexuñu, est-ce que di nga ko bàyyi?
sama famille. Mais loolu noonu seen new ci. Xam la moo tax xool, xam la moo tax ma ne loolu noonu. Franchement seen yoon new ci. Ah, parce que man maa xool li ma neex ma koy liggéey. Waaye mais aussi man maa xool nu may protéger liggéey bi ak liggéey bi nan laa koy moytoo. Donc du coup sama doom aussi, moom mooy xool lu ko neex mu liggéey ko, mais parce que quoi, c'est sa vie quand même. Comprendre en fait, mais loolu noonu du ma ko tere. Comprendre, mais parce que man en fait sama njaboot, en fait mën naa leen tere lenn, moom mooy yow nga def loo xam ne mën na la teel a rey. Loolu mais loolu mën naa la bàyyi ko, parce que quoi, man maa bëggul yow nga teel a dee. Comprendre nga, à part ça lépp loo def te nga xam ne maanaam yow bëgg nga ko, man dinaa la ci conseil, dinaa la ci jàppale ak nu mu mënti demee sama yoon.
Yaa ak Adamo jubóo ngeen?
Waaw, Adama moom franchement du sama noonu quoi, comprendre nga. Maa moom.
Lan leen woon jotee sax li ngay bënd looloo ko naqari woon quoi?
Non, non, du loolu.
li ngay Bënd coppare xale jigéen looloo ko naqari woon.
Non, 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 franchement du loolu, parce que en fait genre mag Adama lu ñu boole moom mooy en fait, mais moom bi mu génnee commencé saaga gars yi, commencé saaga gars yi tout, man en fait ñi nga xam ne ñoom ñoo dem ci live am. Comprend, en fait ñoom ñoo ko doon bind: woowal Tyco Tatou, woowal Tyco Tatou, woowal Tyco Tatou. Comprendre nga, noonu demee na. Loolu moo tax léegi Adama nag woo ma quand même. Man na ci laa demee live am, mu woo ma. Mais léegi nag xool bi ma genre en fait bi ma woowee, franchement man sax, mais man ci laa ko wonee ni maanaam réewande bi ma ci laa ko wone, maanaam réewande bi ma maanaam en fait dina am ñoo xam ne ñoom en fait ñoom mën nañ ko, mais waaye ñoom en fait dañoo lem moom waroon toog kii. Loolu laa ko boo noonu quoi, man Adama loolu rek doon quoi. Mais bon, nekkul suñu dañoo noonu.
Dégg naa yenn saa yi nga bëtt coppare jàmm mu am problème, mu infecté, ñu yóbbu la police. Da ngay am problème police ci loolu?
Wax dëgg nag mësugul am problème ci loolu. Wax dëgg nag mësugul am problème.
Mosoo bëtt coppare nit mu am porte wala nga bëgg awra nit wala taatu nit wala ah mu am
Wax dëgg nag waaw, en fait, mais franchement parler, pour le moment musugul am.
Tatouage bi tamit musul am problème?
Non, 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 non. Wax mais maanaam pour le moment, ah, mais man en fait musuma dem police, mais parce que li ma liggéey baaxul, yàqu na, infecté wu na, topp nañ ma ci. Franchement musugul am.
Ba police tamit musulaa woo si partage yi ngay partage ay taatu jàmbur?
Si, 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 si.
Waaw, lan moo tax?
Mës nañ ma ci woo, mës nañ ma ci woo, mës nañ ma tëj. Mais loolu noonu c'était ay 2000 ay mais ay 2019, 2000, non, 2017, 2016 comme ça.
Léegi lan moo tax nga continuer ko di ko def?
Non, en fait maanaam en fait maanaam yoon en fait maanaam loolu noonu daf ma kaa tere. Donc du coup bu fekkee ne carrément mais loolu noonu en fait maa ngi koy continuer, mais man en fait maa ngi koy continuer di ko def, c'est parce que dama dof, comprends nga. Mais problème mooy, mais problème en fait, mais loolu noonu en fait, mais nekkul ni Dama koy continuer di ko def parce que même fekkee ni en fait taat laay wone, dama koy censurer. En fait
Mais yenn saa yi nga dindi, nga dindi loolu baaxul. Yenn saa yi nga Non, yenn saa yi nga wane ay awra jàmbur si sa statut, ay jumbaxu jàmbur loolu.
Censurer rek moom mooy lu mooy censurer. Waaw, jumbax.
Su gisee ku feebar, xam nga am na góor ñoo xam ne dañoo feebar, suñu gisee loolu rek dañuy daanu. Waaw, loolu la ñuy xaw sóor nag.
Waaw, léegi nag, léegi problème bi mooy, problème bi en fait du man de. Mais problème ne mais ne ko jigéen mu liggéeyal de. Mais xam mais problème bi mooy en fait góor bi nga xam ne moom daa feebar ba mais boo xoolee jumbax rek mën na ko daanal. En fait kooku moo am problème. Mais franchement man awma problème, jigéen mu ma liggéeyal amul problème. Comprends nga? Loolu moo tax léegi maanaam wala loolu moo tax ma bi nga coow li. Mais coow li mais nekkul man de. Ah, ñi nga xam ne ñoo comprendre ñi nga xam ne ñoo ko attanul, ñoom ñoo am problème. Mais man franchement amoo problème quoi. Man moom pour le moment maa ngi ci jàmm. Ñi may liggéeyal c'est que naa jàmm ak teranga, waaw.
Ñu ngi ci Ah, jaajëf. Lan mooy sa dernier kàddu?
Ba li sama tey sama dernier kàddu moom mooy, xam nga, concept bi ba c'est rare, xam nga, mu may doog a dal. Donc du coup ba c'est à féliciter, xam nga. Maam maa ngi la ciy ñaanal lépp loo ci bëgg yow nga am ko, xam nga, mooy loolu daal.
Jaajëf Ciko. Ciko, kon wàllum coppare bi daal yaa ngi si kanam ba si kanam.
Yaa ngi.
Ay waaw, dama jël apprenti.
Non, loolu dara.
Non, dama laa faale. Barki Yàlla. Non, coppare, liggéey coppare dafa maa neex.
Non, loolu dara yow.
Ah.
Am benn problème.
Jaajëf.
Yàgg na ñoo fa.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.